صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Barki borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñu ngi fii nag tey ci journée mondiale de la maladie du rein, waaye ñu ngi ci Diourbel, région bi. Ñëw fii ci centre bi, fekk fii malade yi. Ñu jël kenn ci ñoom mu nuyoo, wax turam ak santam, ñu soog a dugg ak moom ci laaj yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi.
Waaleykum salaam. Maa ngi tudd Amidou Diallo, nekk fii ci centre bu dialyse bu Diourbel. Nekk naa fi depuis 2011 ba at bii. Actuellement, j'ai fait 12 ans de dialyse. Ba maa ngi sama 12e année de dialyse. Merci beaucoup.
Sëñ Amidou, gannaaw biñ la nuyoo, sargal la, di la ndokkeel ci journée bi nga xam ne nii mooy wala semaine mondiale de la maladie du rein. Ñu xam tawat ji fi mu toll. Nga xam ne day xaw a mel ne tawatu boo xawee néew doole dana metti ci yow.
Dëgg la.
Lan nga nu mën a waxal ci ki nga xam ne nii Yàlla nattoo na ko tawat ji? Ci lan lay yëg ak lan lay gën a soxla?
Ah, feebar bi metti na, metti na lool, te metti na lool. Ki muy daaw a dal, ki muy doog a dal, su ko dalee rek, soo moytul mu saalit, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne feebar ba mu leen di daaw a dal, ba mu leen di commencé dal, dem nañ bay jaay seen alal yëpp, jaay seen alal ba amatuñu dara. Voilà. Léegi nag problème baa ngi fii. Sonn nañ lool, maladie sonn nañ lool. Du ñëpp ñoo mën a jënd ay garab. Man mi fonctionnaire la, mais mënuma jënd ay garab. Dem naa ba retraite, mënatuma jënd ay garab. Sàkkamtuma am na ñu bëri fii ñoo xam ne si àll bi la ñuy jóge, defuñu dara, amuñ ku leen dimbale. Voilà.
Côté prise en charge bi ak gouvernement bi ak bonne volonté yi.
Oui.
Ñen ñoo ci ëpp lu ngeen di gis? Waa nguur gi ngeen di ëpp lu ngeen di gis seen loxo, wala nit ñiy defal Yàlla ngeen di ëpp lu ngeen di gis?
Wax dëgg Yàlla, waa nguur gi fii, waa nguur gi lañu mooy moom la ñuy gis ñu ëpp ñu def. Fële moom, c'est différent de Touba. Touba moom gis nañ foofu nit ñaa ngi dimbale ñu feebar ñi. Waaw, mais fii wax dëgg Yàlla gisu ba ñu bouger, gisu ba ñuy def dara. Waaw, et ñoo ngi leen di ñaan waa Jurbel yi ñëpp, ñu képp ku si mën a dimbale ñu feebar ji, nañ ñu dimbale. Voilà, loolu laay ñaan waa Jurbel yi ñu am kii bën a dimbalaate, nañ ñu dimbale.
Nga xam ne à travers maire bi.
Waaw.
À travers autorités yi.
Oui, ñoom ñëpp. Man wax dëgg Yàlla, man maay secrétaire bi fii si association bi, mais gisuma fii kenn ku ñu si dimbale. Voilà, à part gaa ñi dimbale fii si machine yi, ñoom ñoo ñuy dimbale chaque mois, di ñu jox 100 000 par trimestre. Voilà, actuellement nous sommes au deuxième trimestre. Voilà.
Ok.
D'accord.
Bu fekkee wàllu côté régime alimentaire bi, ñi nga li seen lekk, seen naan, loolu ndax am na ñuy ñëw fii nga xam ne dañuy leen di jàppale ci loolu tamit, comme koo xam ne ni da nga tawat? Du lu bëri ngay mën a lekk, du lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te nit mënta ñàkk a lekk, mënta ñàkk a naan.
Loolu gisuñu si dara. Dee nañ ñu daal, ñun am na lu ñu ay interdit yu ñu defal: bu leen lekk lii, bàyyi leen lii, moytu leen lii. Foofu daal lañ xam, loolu lañ xam. Amuñu fii un diététicien boo xam ne peut-être boo ñuy conseiller. C'est là les docteurs là, ñoom ñoo ñuy ne bàyyi leen lii, lii baaxul, parce que su ngeen ko defee day yokk saleté yi seen rein. Voilà.
Ban kàddu lan nga xam ne yéen malade yi soxla woon ngeen ko, te bu ngeen sañoon tey nguur gi defal leen ko, wala bonne volonté yi nga xam ñi ngi dégg seen kàddu?
Waa fii de, wax dëgg Yàlla, kii war nañ ko wàññi. Analyse yi moom cher na lool. Du ku nekk moo mën a def ay analyse. Quelquefois da ngay gis docteur bind analyse sax, nga gis ku toog lu yàgg deful analyse bi ba docteur di ko laaj. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla kii ak yeneen ak yeneen yokku Mais au niveau du kii, ñiy liggéey fii, ñi di jàppale docteur, les soignants, nañ ñu yokk parce que kii tuuti na lool.
Seen doole néew na ci daal.
Seen doole néew na. Les soignants war nañ ko yokk. Kooku ministère de la santé war nañu dimbale mu yokk, ñu yokk kii parce que docteur bi.
Muy le personnel.
Le personnel, très bien. Docteur bi dem na ba dugg si affaire yoo xam ne peut-être bokkul si cahier de charge am. Tey docteur warul woon débrancher fii ay malade. Am na ñu ko war a débrancher, mais dañoo motul, moo tax bu di dugg si loolu. Voilà, c'est ça.
Léegi seen diggante, kàddu yi ngay jëmale ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu, muy docteur yi nga xam ne yéen daanaka yéen ak ñoom léegi ay famille ngeen.
Ñii de, wax dëgg Yàlla, mënuñu leen fay. En commençant du docteur di dem ba si kii technicien néphrologue bi ak soignant yi, ñoom ñëpp vraiment dañu jàpp comme papa, dañu jàpp comme doom. En tout cas papa rek la ñuy wax.
Dañu ak yéen comme famille.
Voilà, comme famille, très bien. Dañoo jàpp comme seen kilifa yi ñu bàyyi sa kër ga.
Macha Allah.
Voilà, c'est ça.
Te malade
Ñoo ngi leen di sant bu baax. Malade yi aussi, respect mutuel moo am suñu diggante, voilà.
Macha Allah.
Voilà, c'est ça.
Yal na Yàlla wéral leen.
Amin ya rabbil alamin, amin ya rabbil alamin, amin ya rabbil amin. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy way defalkatu Yàlla yi nga xam ne dañuy, ni ma ko laajee woon sëñ bi léegi, dañuy jékki-jékki rek jox ci barab yu mel nii. Bu weesoo nguur gi, ndax yéen am na ñu ngeen di yaakaar ne seen mbokki bopp wala ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dimbalee ñoom xewal, ndax ñi ngi fiy ñëw di leen nemmeeku léeg-léeg?
Ah, wax dëgg si Yàlla, fii moom ba tey, ba ma fi ñëwee ba tey, ñëw naa fi 2000, ñëw naa fi janvier 2020, wante ba tey de, wax dëgg si Yàlla, gisaguñu fi ndimbal ku fi ñëw pour jàppale ñu ci feebar bi. Ba ñu fi ñëwee ba tey, xanaa docteur yi. Docteur bii de, wax dëgg, sant nañu ko ba ci kanamu Yàlla. Docteur Binta moom, wax dëgg, amul xëy na doole ba mu ñu mën a jàppale, wante wax dëgg li mu def ci ñun ak ñi ànd ak ñoom ñëpp, kii yiy faj fii yëpp, gërëm nañ leen wax dëgg, ndax seen liggéey bi rafet na te façon bi ñu dëkk ak ñun fii, wax dëgg, suñu xol yi sedd na ci ba mu ëpp. Bu ñu amul doole bu ñu mën a jàppale, luñ ñu jàppale ci faj mi rek ak dugub bi ak génn gi ak waxtaan bi ci suñu diggante rafet na rafet boo xam ne wax dëgg si Yàlla, gërëm nañ leen ba ci kanamu Yàlla.
Bu dee am nga kàddu koy lancé rek ci ñi nga xam ne ñoo leen di teewlu te yéen ngeen soxla ndimbal te bëggoon bu kàddu yeggee ci ñoom ñu xam ne tam jëfal Yàlla daa am solo. Yan kàddu lay doon?
Man de, kàddu yi ma ci bëgg sànni ci nguur gi, bu ñu mën a jàppale ci garab yi, garab yi dafa seer, analyse yi encore dafa seer. Bu ñu mënoon jàppale, ndax am na centre yoo xam ne booy def analyse doo fay. Dégg naa Touba Gueye booy def analyse dañ lay may, doo fay. Wante xam nga ni wax dëgg docteur yi mënuñu def loolu ci ñun. Loolu ñu ngi koy ñaan ci nguur gi mu jàppale ñu ci ay analyse yi ak garab yu seer yi. Loolu la ñuy ñaan.
Ñaanaale aussi ci autorité yi.
Ci autorité, waaw.
Nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi.
Ñoo nekk ci dëkk bi, waaw.
Ñu leen di gëstu.
Ndax man mii am naa monsieur le maire Augustin Tine, mooy suma monsieur le maire. Yooyu yëpp bëgg naa ñu dégg ko. Ndax wax dëgg dem ci nit taxaw di ko ñaan ci ñun séeréer sax dafa xaw a diis ci ñun. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi koy ñaan ci biir gouvernement bi. Ñu dégg.
Daal daa mënta tàllal loxo.
Góor mën surtout ñun moom, waaw, bu ñu ko mënoon def ko. Ndax ñi ñu jàppale sonn nañu. Man de suma doom yi rek ñoo nekk ak man, ñoo ma jàppale. Wante bu ma amuloon sa doom bu am dara sax, suma feebar bi du egg fii, kon noppalu naa bu yàgg. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Macha Allah, yal na Yàlla yàggal leen te wéral leen.
Amin, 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 borom.
Yàlla dolli sutura.
Amin, amin.
Baax na, jërëjëf, sant nañ leen bu baax.
Waaw kañ.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.